MPROD, ñu ngi fii ci centre Blaise Senghor. Gis ngeen li nga nekk moo si ginnaaw muy aar. Tey nag nekk li nga xam ne dañuy waajal benn compétition bu mag a mag. Commencé na sax, mais final bi bientôt le 4 la. Mu nekk danse alive, maanaam danse vivante au Sénégal. Compétition de danse la pour les danseurs et les danseuses. Ñu teg cagnotte bu mag a mag, ki ko jiite nag di Pa Moussa ak ñi nga xam ne ñooy partenaires yi. Donc jàpp leen ko fii ci MPROD la. Gis ngeen ñu indil leen li nga xam ne moo xew, muy compétition fecc bu mag a mag pour promouvoir la danse sénégalaise. Aca gaay.
Ñu compétir, kaay leen ñu tirage ko, ñu xool kan ak kan la ñooy qualifié, ñooy jël.
Di jaxase affaire bi su ko defee.
Danse Live la tudd. Ñu ànd seeg ay japonais war a promouvoir lii di danse sénégalais. Gars yi, may leen ma tuuti rek. Gars yi, bu leen fàtte follow Danse Live Sénégal. Yéen ñëpp ngeen abonné ci, parce que lii fecckat yee ko tax a jóg. Boo nee fecckat yi nag, da ngay ne fecckat bu complet, ndax daje bi dina am musique, dina am fecc sabar, dina am jémbe, dina am sóoru baax. Kan moo dàq fecc Sénégal? Lan la ñu teg? 1 million franc CFA. Déedéet, chaque mercredi bii mooy quatrième fois ñuy teg chaque mercredi, ku gagné am 100 000 francs. Tey mooy dernier mercredi bi avant final. Gars yi, dimbali leen ma rek. Bi mooy dernier mercredi avant final. Dernier mercredi bi nag, kan moo ciy gagné 100 000 francs ba pare dem final, dem final gagné ba pare doon meilleur danseur Sénégal, représenté Sénégal, jóge fi dem fu ne? Ñu ànd seeg kan? Ànd seeg Blaise Senghor. Blaise Senghor nag, boo nee Blaise Senghor wax jeunesse bi, boo nee Blaise Senghor wax wax dëgg Yàlla, ah, gis nu muy taxawoo lii di jeunesse bi nekk Sénégal. Ànd seeg suñu directrice bii nga xam ne looloo ko tax a jóg, ndax mënoon naa ñëw mu décliné, waaye moom ku ñëw mu accepté. Donc yow directrice, da ngay am jàmm par force, mu neex mu naqari. Te yow yaa ngi fee, te xam naa jury nga, te final bi yow damaa bëgg yow yaay tànn sax kuy gagné. Donc mi ngi noonu. Donc tey kan mooy gagné 100 000 francs yi ci diggante fecckat yi? Ñoo ngi def tirage bi kiiwal.
Xale yi ñooy tànn.
Xale yi tànn leen, jëla benn.
Moom mu ngi ci popcorn bi. Kan la njëkk a tànn?
Boo kan ak kan mooy daje, mooy njëkk a daje? Mariama. Mariama, teel ngaa ñëw de. Mariama ak kan?
Mariama contre kan? Mariama ak
Ah, Mariama ak Korka, loolu neex na ba noppi. Ah, Mariama.
Mariama ak Korka. Cheikh Konté.
Cheikh Konté.
Kan lay dajeel? Cheikh Konté ku muy dajeel? Babacar.
Baba.
Voilà, ñu defaat ko. Pa Moussa yaa njëkk a fecc.
Ay ca ay ca ay ca ay ca ay ca.
Ay waay waay, kii xanaa daa doon.
Allez, DJ DJ. Wuy leen ma, yéen fecckat yi laa wax, lii xeex la, dégg nga? Da ngeen war a jongante, reyante, fekkante leen fee te wan ko ni maa fi ne.
Xeexu fecc nag.
Ah, xeexu fecc, dégg ngeen?
Léeg-léeg supporter yi daw.
Waaw, bii passé gis ngeen Fadel ak Mariam. Ah.
Fadel kay final bi laa yàkkamti.
Oui, non, am amas. Ah, xeex la.
Teg ci naan tey lay mel ni laax.
Donc mi ngi noonu, tey boo kan mooy dem final?
Entre Cheikh Konté ak Babacar.
Donc mën nañu wax Cheikh Konté.
Cheikh Konté.
Jërëjëf, jaajëf sama baay.
Anta ak Moussa.
Anta ak Moussa.
Moussa, Pa Moussa, kan mooy dem, kan mooy toog? Moussa dem quart de finale. Moussa mooy dem tànk ma Anta Babacar Ngom. Kan mooy njëkk a fecc?
Momo moo dem. Alors. Waaw, gars yi, tàccu leen waay, tàccu leen waay. Donc mi ngi noonu. Lax la bas. Alors Pape Moussa. Waaw. Diggante Idi Welo ak Mini Naar sama jaam. Kan mooy gagné, kan mooy dem? Donc dans trois, deux, un, coup de Lax la bas.
Vite fait ñu tirage ñoom ñaar ñëpp mercredi. Lii mooy première saison bi. Première saison bi nag, le 4, le 4 lay jeex. Le 4 mooy grande finale bi. Kan moo dem finale? Mass Mbaye mi taxaw mi ngi final, ak Bayla mi ngi final, Mounas mi ngi final, ak Fadel mi ngi final. Donc tey kan mooy dem final ñëw fekki ñooñu ak jour final bi am na battle.
Barki Serigne Fallou, buy wax sax du siggi xool nit. Loolu dafa am solo buy mel ni amee ñu koy wax di ko fësal. Waaw, bak Sëñ Fallou, parce que tey dafa am sabar fu mu toll te da ko fa yóbbu. Waaw, te ñun ñii ñëpp jaar nañ fi, yóbbuwuñ ko fa. Moom Yàlla dafa def moom la ko Yàlla teg ci loxo mu yóbbu ko fa. Waaw, te loolu dañ koy wax parce que nga wax sa mbaaxu morom du yàq sa mbaax dara. Bak Sëñ Fallou, kii dafa am fu ñu jaar, fu ma jaar ak moom. Waxuma la traditionnel mais moderne, dafa am fu ma jaar ak moom ci danse moderne. Billaahi, mu nangul ma ko nag, bak Sëñ Fallou. Donc lii nii, fecckat, képp kuy fecckat nga nekk Sénégal, da nga ko war a fësal, muy Sénégal du bitim réew, parce que suñu danse sabar bi ñun dañ ko mën. Tey ku ñu takk sa bët, gars yi ñu dégluwaay s'il vous plaît. Ah, Waaw, parce que sabar bi, ku ñu takk sa bët tey, bu ñu lay yeewee, même xale bu ndaw day fecc sabar, kuy artiste ak ku dul artiste, jéembe de même. Mais dafa am yeneen culture yoo xam ne c'est des danses africaines te ñun ñu bokk ci. Bon, yooyu képp kuy fecckat, ngay góor di jigéen, dafa am solo nga dem jàngi ko, parce que tey boo ko mënee, boo mënee sabar bi, fecc bu nekk war nga ko mën. Boo mënee sabar ak jéembe, war nga mën fecc bu nekk. La preuve en est que tey bu ñu ubbee sabar bi, maanaam da nga ciy sentir sa bopp, mais tey bu ñu tegee musique bi nga gis leneen, te loolu dafa am solo de. Li Pa Moussa di def nii dafa am solo. Tey producteur mun na jóge fële ne damay ñëw auditionné, ñu tëgg sabar nga toj ko, ñu tegal la musique tojoo ko, da ngay taxawee nee barke Sëriñ Fallou. Bon, lii c'est à saluer. Pa Moussa, di la ñaanal jàmm ju bëri, di wax ne tey fi ngay pousse aar bi, yàlla na la Sëriñ Fallou dooleel. Di nuyu Ibou Biaye, ah, artistes yi nekk fii yëpp, maa ngi leen di siyaar barke Sëñ Fallou, di wax yàlla na jàmm yàgg. Ah waaw, et sama directrice aussi, waaw, madame la directrice, maa ngi lay siyaar bu baax, waaw.
Seen Thiary Demba Sène, madame Diop.
Baye Fall bi, borom New York, maa ngi lay siyaar, ah, di leen bëggee, di leen wax ne Bakary ñu ngi lay siyaar, ah waaw, di sëñ di leen remercier yéen ñëpp, ah, di leen wax ne forever, ah.
Lu tax mu gis ci boppam ci lii, moom ci ñiy pousser Sénégal art bi, fecc bi, surtout danse bi, daf cee bokk. Ba pare nga def ko fi nag, barki dem nga fi def workshop bu mag, wutoo ci dara nag, da ngaa bëgg rek pousser. Te ñun xamante nañ lii moo ñu tax a jóg. Ñun da fii lañ jaar, kon dañu bëgg ñëpp jaar ci lépp saawaan baawaan. Moo tax yow it jàmm rek lañ lay ñaanal. Final bi nag bëgg naa nag mu doon grande finale. Gars yi nag ñu xool kan mooy doon waa ji. Ah, te xam naa ni man buñ ma mënee nax, yow mënuñu la nax. Donc mi ngi noonu. Sama ra a Rokhaya ngoog, borom tour du monde, macha Allah.
Siin la jóge léegi.
Ah, bind nga ko. Momo.
Mimi.
Momo ak Mini.
Mini.
Mini. Momo, Mini.
Léegi ñaar ñi des xam nañ.
Ñaar ñi des waa kii la, Mariama.
Ak Kara.
Ak Kara.
Non, ñaar ñi rek final la woon.
Ay fecckat Non, yéen ñaar moom final la moom.
Léegi Mais faw mu am ku dem, am ku des.
dëgg Yàlla.
Pa Moussa.
Ah.
Faw mu am ku dem, am ku des. Ma ne
ñoom ñaar ñëpp a dëgër kay.
Ah, léegi.
Double qualifié.
Mais bu doon final.
Faw kenn dem.
Léegi.
Kan moo ànd ak benn tuuti? Alors dañuy compter. Ana ñu ànd ak Cheikh Konté? Xaaral, xaaral, yëkkati leen seen loxo, yëkkati leen seen loxo, bu leen wàccee, bu leen wàccee. 1, 2, 3, 4, 5. Am naa fii 35 000.
Ñi ànd ak Moussa.
Ana ñu ànd ak Moussa?
Ànd déggoo ma ne seere na, seere na, seere na.
35 000 encore laa am. Tey moom final.
Yéen ña Mbacke. Entre Momo ak Mimi.
Kan mooy qualifié, kan mooy toog? Madame Ndog, directrice.
Mais d'accord ngeen ni serré na aussi. Ah, quand même serré na nag ñoom ñaar. Mais te ma laaj, mais Médoune, mais Médoune, ah, allez, musique bu baax. Médoune, ñu may leen musique, ñu xool kan moo leen lan lañ musique bi dina leen départager. En tout cas fii ba heure bii moom serré na.
Ak Mariama, kan moo qualifié, kan moo toog? Mariama.
Kan mooy dem final?
Entre Momo ak Moussa, kan mooy dem final?
Séda 5 day ñëw. 4 mu wàcc.
Mais bëggoon naa wax dara.
Loolu nga wax.
Man kii xaw ma ko. Miinu ma ko. Waaye nag xaw ma sax fu mu jàngee fecc, waaye ku
mën a fecc.
Ku mën a fecc ngi.
Fecc
ku set fecc
Moussa mooy dem final.
Wala moom laay wër sax.
Final bi laa wax, jour final ba ci kaw. Ah, mardi.
Le 4 février.
Le 4 février.
Inch'Allah 2025.
Bii final bu nar a neex la moo nar a. Loolu moom xam naa.
Boo gisee lu ko waral mooy ñun ay fecckat lañu, waaye ku si ne am nga dream, ku si ne am nga rêve. Ñun war ngaa mën a tey gagner ay millions ci fecc bi ñuy def, mais ci yi lay tàmbalee. Bi mooy first part bi, bi mooy première édition. Final ñu teg 1 million. Bëgg naa ñu dem ba 10 millions ku gagné, te mën na nekk. Lii yëpp boo ko gisee, après dañuy ñaan ñun ñëpp ñu am sponsor yu baax dans sa life bii, ñu am ko extérieur Japon, am ko biir Sénégal fii, am ko États-Unis, am ko fépp. Mën na nekk. Lii suñu yëf la dans sa life Sénégal. Waa bi foofu da ngeen koy àdd, da ngeen koy abonné, ah ngeen di am information yëpp. Mën na lii nii, gars yi, li may wax am na solo de.
Nga dem toog ne tubaari kàlla seen caali Demba Séeréer, sunu séeréer bi. Dëgg du wooñu nag benn yoon. Barki Serigne Touba. Gis nga àddina li ci neex jaas mooy nga nekk ak nit.
Dëgg la.
Mu maase ak ñun. Te bu ko neexoon mënoon na ko cee bañ a fekk.
Dëgg la.
Mu ne mooy suñu njiit, mooy bum, mooy bumi. Waaye doxaleew ko, waxew ko, jëfew ko. Aka am jot.
Ndeysaan.
Mënoon na toog këram de, ndax daa yor borom këram tubaari kàlla.
Nekk ci jàmmam.
Nekk ci jàmmam, mais du ko def. Nee na day ñëw fii toog nekk ak ñun, happy enjoy. Te place bi ñu nekk nii, barke Rasulullah, kenn fayu ko. Te fii place bi ku ko jël da nga koy fay par la force, boo ko mënul nga seeti keneen.
Dëgg la.
Waaye dañu ñëw wax ak moom, mu ne tubaarikàlla, yéen yéenay man, man maa yéen. Loo leen bëgg mooy am, te loo leen bëggutul lu nekk ci yéen la. Kon nag yow lan nga ñu deseel? Desee loolu dara lu dul nu naa la yaa ni dem waaw.
15 heures.
Kenn dégg.
Boo fi ñëwee.
Dëgg la.
Fekk naa fi lépp place, lépp placé wu.
Man moo may woo.
Ñoom sax ñoo may woo ne ma alors tey ban heure la.
Moom mercredi bu jotee moo may woo: allo, ban heure la? Placé ngeen chaise yi fee la ne, ma dem jëli.
Première édition lañ def nag, mais ñun ak Blaise ba faw, ba huitième, ba neuvième, dixième.
Dëgg la. Seen guddal fan, Yàlla na la fi Yàlla bàyyi. Bu ñuy def pétition directrice yi da ngay toog, boo demee dañuy dem.
Ah, lu leer la wax.
Booy dem ñuy dem.
Kii du dem fenn. Certes, xanaa day nuyoo rek ak wax ni wax nu mu gisee dans sa life.
La femme exemplaire, l'exemple typique de l'exemple de Seen Jari Demba Seen, madame Diagne, ñaareel xaritu jëkkëram.
Maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di féliciter Pape Moussa ci initiative bi. Vraiment affaire bi dafa neex, ñëpp a bokk ndey bokk baay, mu rafet trop. Kontaan nañ ci, di leen wax ni Blaise Senghor mu ngi fii pour accompagner leen ci seeni projet. Voilà, kontaan naa trop, dama kontaan ba mënuma wax. Yéen a baax rek, yéen a baax. Merci.
Donc Babacar, lii nii mën na suba jàppale groupe de danse, lépp lu ñu amul ñu am ko. Foofu laa bëgg a yegg ak ñoom, parce que ay partenaires lañ ci àndal. Ñii di waa Japon, Tomo San nekk nii ñëw jàpp ci liggéey bi. Tomo, kaay. Kii sama élève la woon, li ma lay wax ëpp na 10 ans, 15 ans de plus. Maa ngi wax lu am solo. Ah, maax moom diggante bi rafet. Medoune ma yor ko fii, ñuy def ay stage, mu ñibbi, mu am yéene ñëwaat Sénégal, mais pas pour ñëw pour fecc fecc bi yomb, déedéet. Dafa ñëw pour gis nga xam na fecckat yi li ñuy daj fii, nit ñu war a jàppale fii, jàppale wuñ ñu noonu, mais am na yéene ñu def dara. Affaire bi ñu jël ko yóbbu ko, ut ay sponsor yu mag. Yéen ñëpp ngeen def ñaan ñoo am sponsor yu mag ñëw fii, fecckat bu ne fuuy, ku ne di dawal kii Mercedes ak yu gën a high level yi. Te war na mën a ne li ñuy def peut-être bu amul doole fii, am na doole extérieur, te ñi génn xam nañ ko. Te bëgg naa ñu yegg foofu, bëgg naa moom xola kontaan, Yàlla li muy def lépp mu jàppale ko ci, mu dem Japon ñu taal ñu, parce que lii la ñu am dans sa life. Moom moo ko indi ñu waxtaan ci ak Mbàkke mi taxaw, mu doon suñu projet, mais pour Sénégal. Donc Yàlla ci Yàlla def xewal.
Donc final bi tey, Tomo, lan nga bëgg a wax bi foofu final?
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sama liggéey. Lépp pour Sénégal. Pour Sénégal, fecckat ak drum. Parce que man bëgg sabar ak fecc. Waaw. Wante man léegi soxla sa cooperation. Cooperation, waaw. Parce que man japonais. Man mënuma woo bari na nit. Bari na fecckat, man mënuma. Waaw, parce que man léegi soxla ñëpp.
Ñëpp ñëpp.
Waaw, ñëpp cooperation.
Cooperation.
Waaw, jërëjëf waay.
Donc mi ngi noonu, arigato gozaimasu. Donc final bi, Moussa, kaay nii. Moussa. Moussa ma ngay waccu. Kaay. Mooy gagné 100 000 francs ci yow Mariama ak Moussa borom Grand Yoff ak borom Kër Massar. Donc ñu dem gars yi.
Pape Moussa.
Waaw.
Yaa ngi wax depuis sànq 1 million.
Waaw.
Mais da ngaa fàtte ne bi ñu commencé première édition ba léegi toll na ci 1 million 400.
Waaw kay, mi ngi noonu.
1 million 400.
Dëgg la.
Parce que trois fois.
100 000.
100 000.
Wax nga dëgg.
Ak tey mu nar a doon 100 000.
Bilaay doy.
Final bi nar a doon 1 million, muy 1 million.
Ma ne la bëgg nañ yegg ba ku ne 700 700 7 mille 700 millions. Waaw.
Et première édition bi bu jeexee du yàgg dara.
Waaw.
Continuer deuxième édition bi.
Deuxième édition bi.
Ku mënul fecc sabar, dama jàngi fecc sabar.
Waaw kay, mu clair.
Sóoru baax, dama Ku mënul jébbe, dama jàng jébbe ak musique.
jàngi sóoru baax. Dëgg la.
Ndax bii di ñëw moom day gën a clair.
Te sabar lu ceebu jën.
Waaw.
Du Kaolack, du Baara Mbay.
Kese bëri.
Kaolack gars yi gisoo, maa ngi fiy ndëpplu, maa ngi fiy séeréerlu, maa ngi fiy yangaablu, maa ngi fiy far bu jar. Yooyu yëpp ci sabar la bokk pour ñu bàyyi ci xel.
Te bii di ñëw Bii di ñëw.
Final bii moo gën a neex ci final yëpp. Dama ne xam ngeen lan la, xam ngeen lan la. Tey mu neex. Cosaanu séeréer, cosaanu séeréer.
Voilà, dafa Mariama dañ koy tëggal lu mu xamul sax, waaye da koy fecc.
Donc léegi lenn fi am. Ah, ñoom ñaar da ngeen di dem final. Séddoo 100 000. Wala ñu xool ñu leen àtte, yéen a xool. Non, Pa Moussa, man dama leen soxla ñoom ñaar ñëpp final. Man dama leen soxla ñoom ñaar ñëpp final. Ñoom ñaar ñëpp laa soxla final. Ah. Balaa ngeen tàggoo.
Ñu séddoo. Mariama gagné na 50 000. Moussa gagné 50 000. Ba pare dem final. Eh gars yi, dama bëggoon wax benn affaire. Ah, directrice, yow dama lay invité, yow ak waa Blaise Senghor ñëpp. Invité d'honneur boo xam ne bii di ñëw du simple, bii da ngay sañse toog ba mu yàq, ndax télé bi day ñëw, Médoune day ñëw, site yëpp dinañ ñëw. Ñu taxaw, ñu taal sunu lii mu gën a tàkk. Ba pare, balaa ngaa dem, comme yaay directrice bi, lii site la boo xam ne Médoune Pro moo koy séddale ñëpp après. Suñ directrice a ngi nii. May ma kii, man ak moom dafa yàgg, 15 ans before, yàgg na. Donc mu ñëw ñu waxtaan, ànd ak Mbacke Cuun, kii nga xam ne sama doom la. Kii du Njaay Cuun, mooy papam, di sama mag man mii Pape Moussa. Déggal ma nag, maa ko yar, mais du sax sigi xool ma. Tey jii nii projet bi ma ànd ceeg moom ba heure bii, ba mu des final, ñu ànd ceeg Tomo Sam yi nga xam ne Japon la jógee. Lii nag boo ko gisee, boo gisee ñu def ko, dañoo def première bi. Première bi nag lan la? Mooy dañu bëgg a sukkali waat lii ngay njeex ñoom mooy fecc. Bëgg nañu dans sa life lii di dëkk Japon ñëw teg loxo ci lii ñuy def muy aar bi. Yàlla def nag moom mu am idée boobu, mu bëgg Sénégal nag, bëgg fecc Sénégal, xam Sénégalais yëpp pa am dream, am rêve, seeni rêve nag ñu bëgg am ñu ñu ci jàppale pour ñu réaliser ko. Donc Tomo, arigato gozaimasu. Kii nag mooy Medoune. Medoune Pro.
Waaw, Medoune.
Donc ci internet la nekk.
Waaw.
Après dinañ def many many internet, you know, yu bari yu bari yu bari. Donc kontaan naa.
Pour final.
Pour final.
Pour final, waaw.
Ok, nuyul internet Sénégal.
Waaw, jërëjëf waay.
Ah, salaamaaleykum.
Léegi ma wax, damay wax. Asalaamaaleykum. Sénégal. Man maa ngi tudd Tomo. From Japan. Sama liggéey bi pour Sénégal. Defar dream. Defar dream fecckat ak drum. Waaw.
Dëgg la.
Waaw, man bëgg sabar ne. Waaw, jërëjëf waay.
Bëgg sabar la, donc mi ngi noonu. Projet bi nag nan la demee mooy ku ko xool lii, dama bëgg nga jël ko bu baax, Dance à Life. Voilà, maanaam lii ngay gis nii, Dance à Life am na dëkk bu ne, am na ñu ngi koy waaj a def Chine, China, am na fee nu mu tudd Japon, am Dubaï, am fii nu mu tudd Mexico ak China. Donc ñu bëgg ko def Afrique. Afrique nag dëkk bu njëkk mooy Sénégal. Waaw, pour promouvoir la danse, pour comme ni mu ko waxee rek, la danse mën nañu wax ni c'est pas juste s'amuser, mais liggéey la. Tey jii nii nag liggéey nag bëgg nañ suba nga am ci dara, mais Dance Life ñëw na pour jàppale képp kuy fecckat.
Ok, ñaata mercredi ngeen def compétition bi avant final?
Bon, bii mooy cinquième mercredi, ah, cinquième mercredi ñu koy def. Ku gagné da ngay gagné 100 000 francs. Final bi ñu teg 1 million boo xam ne tey fecc benn fecckat ay moom 700 000, ki jël deux am 300 000.
Ah, 200 000, ki jël trois am 100 000. Te début la. Déggoo ma ne bëgg naa yegg ak fecckat yi ba ku jël P 10 millions, ku jël deux 7 millions, ku jël te Yàlla baax na. Ñoo ngi ñaan lii dañ ko defagum. Après day dem waxtaan ak ay sponsor, ñëw fii Sénégal ut fii ay sponsor Sénégal, ut fii sponsor. Mais nag ñoo ngi jéngu, ñoo ngi dem. Loo gis nag ndànk-ndànk lañ koy defee, ndax tey mënoon nañ def rek ñëw def bu mag, déedéet, dañu bëgg di def ndànk-ndànk. Chaque jour fii lañ koy làng, teguñu ay bâche yu bare ak ay kii, déedéet, ay battle la, danse de rue, danse mbedd yii nii. Mais nag ku ko bëgg a gagné faa nga complet, te ku bëgg a complet nag faa nga jàng art bi. Donc ci loolu lañ nekk di ñaan Yàlla nag ñu continuer, sponsor yi ñu nekk Japon yëpp ñëw, japonais yi ñëw, ndax final bi invité nañu waa ambassade Japon ak ay kilifa yoo xam ne ay japonais lañ. Donc mi ngi noonu, maa yaru rek, heureusement sax ma woo sa waa ji.
Donc final bi le 4 la, incha Allah.
Le 4, incha Allah, waaw.
Pa Moussa Sonko ak Timam ak ki nga xam Ok, kon donc rendez-vous le 4.
ak Tomo, waaw. Le 4 fii.
Ci Blaise À partir de quelle heure?
Ci Blaise Senghor. À partir de 20 heures.
20 heures.
Waaw, 20 heures. Bu lieu bi changé it naa ko wax, mais instant yi fii lañ jàppagum te fii lañ defee lépp.
Ok, message bi ngay lancé pour ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu culture Sénégal, parce que lii c'est à saluer.
Moom wax naa ko léegi.
Donc
Des fois ñun dañuy liggéey, ñu foog ne dañuy foo te danse effectivement doo ko doo mer wala di ko def. Mais ñun suñu culture danse da cee bokk. Mais nag sama genre bi dama bëgg ñu xam ne lii liggéey lañ ko def, métier lañ ko def, ndax ñu ngi ciy teral ndey, di ci teral baay, ñu ngi ciy faj ci ñu soxla, di si defar lu ne. Donc lii métier la ba pare, comme ni mu ko waxee rek, Yàlla bu la jagleel nga doon fecckat, mën na nekk nga mel ni keneen ak keneen ak keneen wala leneen ak leneen. Parce que affaire bi dëgg la, am na fecc yi des fois ñu caaxaan, mais boo am na fecc yooyu xam ne da nga koy xool xam ne li liggéey la, lii am na fulla, am na fayda. Donc ci loolu lañ nekk di ñaan Yàlla affaire yi avancé, te xam naa ne Yàlla baax na.
Yaa ngi wax léegi lu am solo, maanaam fecc bi gis nañ ne comme Sénégal ñu bëri fecc lëmbal lañ ko jàppee, mais bu ñëwee fi dañu fi gis ay différents façon fecc.
Dëgg la.
Feccub Sénégal du lëmbal kese, mais dafa am sabar, am lii, am lële. Lu wane ne dañuy promouvoir nag li nga xam ne mooy fecc Sénégal.
Waaw, mooy comme li may wax rek, Sénégal boo ak ñoo riche fecc nag, lu leer laa la wax. Ñun boo ñëwoon ci sabar rek, sabar am na ay ceebu jën, ay far bu jar, mbabas, Kaolack, comprendre nga, ay nu mu tudd, yangaab, am na ay yaaba composé ci sabar kese. Wute nag nga dem si séeréer yi, ay njuug ak yooyu yëpp. Waaw, bari na ay yeelaa tukulóor yi. Ah, culture bu ñu am dafa riche tellement que ba pare traditionnel la, loo xam ne tey cosaan la. Ñun Ballet national lañ nekk. Man mii di wax ak yow maay directeur Ballet national du Sénégal, mais fu ne la ñuy art bi di yóbbu, lu ne la ñuy may, lu ne la ñuy def, maanaam métier la. Am na ñu nekk Sorano ñoo xam ne ay fecckat lañ, mais am nañ salaire, ñi ngi fay impôt, comprendre nga, IPRES ak lépp am nañ ko, am retraité tout. Kon ça veut dire que fecc bi du caaxaan. Donc mi ngi noonu daal.
Donc rendez-vous le 4, incha Allah.
Le 4 foofu toj, incha Allah. Bëgg na jaajëf waay.
Tey gis ngeen tey li nga xam ne moo fi xew fii ci Blaise Senghor. Fassar moom, bu ñu la gisee si lu mel nii wala rawatina si centre culturel Blaise Senghor, jarul ñuy wax ndax si li nga bokk, mais nga ànd seeg sa doyen Pa Moussa. Gis ngeen tey li ngeen def, promouvoir la danse sénégalaise, mais particulièrement ñi nga xam ne ay xale lañ bëgg fecc. Tey ñu xam ne fecc métier la, comme yéen ni ngeen ciy béyee seen waar, mais tamit di ci tedd, macha Allah. Fassar, maa ngi lay ziar, ma sœur.
Delloo ziar bu wér. Ah, maa ngi lay nuyu di la fay, di nuyu sama papa, papa Medoune, di rafetlu ak déplacement bi, ndax yombul pour yëkkati leen. Kon amaana ñun li ñuy def yitteel na leen, yéen aussi li ngeen def yitteel nañu, ndax suñu aar lañ am te mooy suñu métier. Ku ñu ko bañal tamit danga ñuy sonal, ndax liñ fi as néew bi ñu fi am ni suba moo ñu mën a may visa pour ñu dem uti ko, ñëw teral ndey ak baay, ndax Dance Life lañ wax. Fii ñi fi nekk nekk ay fecckat bari nañ te mënuñu leen xàmmee. Amaan tey Fatou Sarr ngeen gis ak yeneen yeneen gars yi, mais fecckat yaa ngi fi bari fi lool. Tey jii ku ne woon Mariam mii dina gañe, kenn ko gëm, te ay fecckat la tasel. Kon affaire du ci mën kase, mën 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 mën, am na leneen lu nekk ci biir yaram bi. Alors nañ ko génne, ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp ay fecckat lañ. Alors képp kuy fecckat laay wax, jéemal nga dem gëstu ji lan mooy aar.
Parce que yéen a ko gisandoo sax. Musique bu ne am na fi. Maanaam boo déggee musique bu ne, mën naa ne musique, gars yi duñu comprendre. Pour ñoom musique laay wax. Musique am na, soroba am na, jëmbe am na, yeelaa yëpp ñu mélange ko. Fecc yëpp lañ mélange tey. Tey képp kuy fecckat fii lañ ko mën a xamee. Ñu tegal la lu ne nga fecc ko. Boo ko feccul rek daanu nga. Sa aar bi ngay wane nekkul ci yow. Kon ñun lii lañ am. Te buñ ci ànd ak nag Pa Moussa mu ñuy dooleel, ndax moom lu mu ne ñoo ngi ci. Te lu mu bëgg ci aar, ci loolu la ñuy dox. Que mu ñuy neex, que mu ñuy naqari, ndax xam nañ ne du ñu dugal ci leen loo xamante ne baaxul. Tey ji bu taxawee lii jiital ma, man mi ma koy organiser chaque mercredi mu fees dell, yéen ko gisandoo, ñëpp di ñëw. Am ana tey ji bu nekkoon loo xamante ne lu bon la, doo leen fi gis kenn. Bu nekkoon lu bon la, doo leen fi gis kenn. Kon amaana am na lu ko Yàlla may mu jagleel ñu ko ñun aussi, ñun tamit ñu koy jagleel yeneen yeneen fecckat yi. Loolu rek lañ ci jublu. Te gañaay jeex na, des na final bi, te final bi ñu ngi ko war a defee fële ne ca Medina. Comprendre nga? Kon billaay jàmm lan woote ak ambiance, art la quoi.
Compétition bi day firnde ne lëmbal rek du fecc. Fecc am na, te wax nga léegi lu am solo, maanaam sabar, sori ba Kaolack, dugg fii, dugg fii. Day wane ne lëmbal rek nekkul fecc.
Non, man déjà lëmbal bu ma koy def sax damay tayal. Parce que nekkul ci man. Bu ma ko waaj bi rek daa metti. Man sama waaj lëmbal rek dafa metti. Masa maag nag ma fecc ba pare. Mais tey jii man ci loo ma woo dama lay wuyu ak lu mu mënti doon, macha Allah, toujours waa ci loo ma woo dama lay wuyu. Kon amaana dañ ko dem jàng nañ ko, mën nañ ko. Am na loo xamante ne du dama koo mën rek damay toog, non non non, day dem gëstu ji. Ndax tey jii boo defee sa xel ne damaa mën, nga taseeg say morom, ñu tegal la loo xamante ne yow xalaatoo woon ne rythme bi am na foo jëm, sa mën-mën des na, demal gëstu ji. Kon alors man dama naan képp kuy fecckat ba ci man mii, ndax ñoo ngi nii Sorano la ñuy liggéeyee, dañoo dem gëstu ji, dañoo dem wuti ji xam-xam, ndax xam-xam du doy. Alors boo taxawee dëgg sa bopp ne artiste laa, duñ la ko bañ a, dañ la koy nangul. Ndax buñ nee la lii nga fecc ko, buñ nee la nii nga fecc ko, buñ la tegalee leneen ak leneen nga def ko, alors kon yow artiste bi ngay woote ci yow, c'est complet. Comprendre nga? Voilà.
Ok Fassar, mu ngi noonu. Tey wax dëgg fa neex Yàlla, gisaat nañ fecc, xam nañ ne fecc fekk na fi baax. Ku wax Pa Moussa xam ne c'est un doyen. Donc rendez-vous le 4 la, looy lancer message comme sénégalais yëpp ñëw.
Waaw, damay wax ne na ñëpp ñëw, ndax tey jii ñun ku woote ku ne dañ lay wuy ji. Kon bu nu wootee, parce que xam nga gars yi mën nañ ko jàppee compétition yu métti yooyu. Li du compétition, pour nit ñi wane seen talent la, ñu xam ne ñii am nañ ay talent, ñoo ngi ci réew mi. Pour loolu la, xaalis bi du dara, xaalis bi juste pour courage la. Ndax tey ji boo gisee ni ñuy feccee, nga xam ne yëfi ñàkk fayda la ñuy def. Motivation la. Alors képp kuy fecckat laa la wax, ñëwal ci Dance Life bi, ñëwal wane sa bopp, fecc, kaf, ree, ñu xam ne kii fecckat la, ndekete kii mi ngi fi. Gisoo Pa Moussa sànq moomoo bi mu feccee la la ko wax, man booy xaw ma la, mais da nga mën a fecc, dafa mën a fecc. Kon yenn booy bu ñu nekkee ci milieu bi, dañ leen war a génne. Pour ñu génne leen, ñun ñoo leen mën a génne, ndax ñun ñoo leen may courage pour génne leen, dajale leen. Bu ko defee di ngeen gis talent booy fam talent dañoo bari. Fecckat yi fi nekk mën a fecc, muy góor ak jigéen, dañoo bari. Alors loolu rek moo waral Dance Life bi. Di leen wax ne la 4 incha Allah woo naa ñëpp fële ca Medina. Affiche bi dina génn demain, ñu teel ko lancé, gars yi teel a mën a ñëw, ñu teel a ñëw nag, teel ko def, parce que si jour bi day am benn battle balaa final bu mag bi, day am benn battle, ci la ñuy mën a choisir foofu benn personne dugal ko ci battle bu mag bi, ñu enchaîner direct.
Kon jeex na.
Waaw.
Rendez-vous le 4.
Jeex na trop ak sama papa Medou rek.